Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ñeenti tur yi muy bëgg a lim, muy ko ñuy wax Seydi Gassama, Seydi Gassama wala Seydi Gassama, ak Aliou Tine bi nekkoon ci rado, ak kii ñuy wax Boubacar Bouba Ndour nekk ci TFM, ak kii ñuy wax Guy Marius Sagna. Ci tolluwaayu réew mi, seeni kàddu ak seen yëg-yëg ci néeg réew mi, ak itamit tolluwaay bi réew mi toll, ñu mën a taxaw ak ci seen force ak ci seen sincérité. Sincérité la yaakaar naa mooy nit koo xamante ni da nga dëggu ci say jëf, dëggu ci sa wax. Situation nu mu la mën a fekke ak nu mu la mën a bette, di nga waxee noonu. Te fi ñu toll, boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki su tolloo ci situation boo xamante ni bu xaw a triste la ci moom wala bu xaw a kii, nu mu ca jëfee rek noonu mooy jikkoom. Maanaam nit ki mer, nu mu waxee rek noonu mooy jikkoom, noonu mooy jikkoom, noonu lay dunde, loolu mooy dëggam. Ñoom ñii nag dafa mel ni seen dëgg, seen biir ak seen biti yépp a yem, dafa dëggu. Su ma ko doon misaal, damay wax ne Seydina Abubakar ni mu dëggoo woon, nga xam ne biiram ak biteem a yem, méngalewuma ñii ak ñooñu, waaye dama ne ñooñu seen noonu la nit war a mel, nit noonu la war a mel. Dama gis seeni analyse. Seydi Gassama, waxtu wu réew mi tolloo ak képp ku man di doon, muy góor muy jigéen, képp ku ni xañ àqam ak ku mu mën a doon, dana yëkkati kàddoom te amu ci def ci équilibre ak képp ku ñuy xañ àqam ak képp koo xamante ni di jël àq ju moomu. Te coow yépp nag ñaar moo ko indi: téeloo sa di laaj loo moomut ak téelees moom. Maanaam di laaj le loo moomut ak téye lu nu moom, lu nit ñi moom nga téye ko, mooy nga téye àq nit ñi rek, joxoo leen seen àq, ak yow it ngay laaj lu ëpp sa àq, loo xam ne du sa àq la. Loolu mooy indi daanaka coow yi ngay dégg. Bu ko defee, lii nga xam ne moo xew sunu réew te nu koy teg benn leader politique muy Ousmane Sonko, loolu jàpp naa ne képp koo xamante ni am nga xol boo xamante ni xol bi day wëlbatiku ci sa biir, jàpp naa ne di nga yëg yëg-yëg bi, di nga ko yëg. Ndax mbir mi boo ko jëlee nga natt ko teg ko, nga ne Ousmane Sonko mi nga teg fa sa bopp, wala nga teg fa sa grand frère, wala nga teg fa sa papa, mbir mi dana triste ci yow. Boo gisee tey ay doomam tey bu nu toogee di xool émence yi, di xool nii ñuy def seen papa, ay soxnaam toog di xool di wiise lii, seeni yaayam toog di wiise lii, ñi ko bëgg toog di wiise lii, kenn ku ci am mbégte du bari, du bari. Te ñi képp ku koy def nii ñu koy def, am nga yooyu nga am, am nga loolu mu am, am nga doom ci sa kër bàyyi ko fa, am nga soxna ci sa kër bàyyi ko fa, am nga sa yaay bàyyi ko fa sa kër. Kon nit ki lu muy def rek ci nit ki na ca natt boppam ba noppi. Mbub mi muy sol na ko natt ba xam jot na ko wala jotu ko, wala mu natt ko su fekkee mbub mu am xaaxaam la ba mu xam ne mënu koo sol, bu mu ko solal kenn. Mbir mi nag dafa mel ni loolu dafa mel ni moo am. Mais nag li may faral di wax rek, man daal li may wax Ousmane moom na dëgërlu te wakkirlu ci Yàlla, boole ko muñ. Ñaar yooyu yëpp Yàllaa ko santaane. Yàlla dane ku wakkirlu ci man, dëgërlu ci man, dinaa la dimbali. Képp koo xamante ni muñ nga, xamal ne yow ànd na ma ak yow. Inna Allaha maa saabirina. Yàlla nee na ànd naag woy muñkat yi. Te muñkat dañ ne menn bu fekkoon ne menn meññet dong la am muy meññetam ànd Yàlla ànd naag yow mii muñ, loolu doy na bénéfice, doy na bénéfice. Te Seydi Gassama mi mu amul kenn ku mu complexe ci ñu lay teg loo xam ne jaaduwul te waxu ci. Aliou Tine, jàpp naa ne position bi mu am naka jekk daf koo amoon. Position la boo xamante ni bu doon koo xamante ni te position bi mu am mooy position ku bëgg am réewam.
Ku bëgg réewam démocratie am sax fa, ku bëgg réewam ay loi di fa dox, kenn bañ a tooñ loi yi. Am na ñoo xam ne dañuy tooñ ay loi. Loi buñ ko rëddee, rëddal ko ñëpp, loi boobu kenn amul daraja ba war koo mën a jalgati wala mu mën koo kii. Loolu tooñ sam réew la, waaye tooñ ay loi la, tooñ démocratie la. Loolu nag moo tax muy yëkkati kàddoom. Tey dégg naa ay nit yi waa APR yi di ko wax na Aliou Tine li ko dasee mooy na dem wuti carte Pastef. Aliou Tine bi muy xeexali boobu Pastef judduwut, boobu Pastef judduwut. Yàgg na ko xeex, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, yàgg nañ ko dégg muy wax lii. Kon moom suy wuti carte, moom carte Sénégal lay wuti, waaye wuti wut carte Pastef. Carte Pastef man ngeen képp ko wax ngeen ne ko na wuti ci carte Pastef wala na couleur bi dafa nuroog couleur Pastef. Te Aliou Tine lii rek la fi mag yu toll nii dañ ko soxla ci réew. Mag moo xamante ni dafa fekk lu bari ba noppi xam ni àdduna bi doxi, ba noppi mu doon mag mu maandu, ba noppi mu doon mag moo xam ne kuy régler ay situation la. Bu situation taxawee mu jóg solu dàllam dox fu mu jàpp ne bu fa demee bu ca waxee ñu mën koo dégg, mu def loolu. Mënoon naa concentré wu noppalu, nit ñëpp noppaloo, waaye defu ko, dafa xeexal réew. Kon bu nu nekk naa na wuti carte APR, na kuti wuti àpp carte kii, carte Sénégal la am, moom amul carte APR. Carte APR, APR Sénégal moo ko jiitu, te seen APR day fi jóge lu yàgg, Sénégal des fi lu yàgg. APR bi muy laata ñëw Sénégal a ngi dox. Beneen bi ci des, Bouba Ndour dañ koy gis muy analyse bu baax yoo xamante ni su toogee li muy wax waxalut boppam, waaye la nekk ca ginnaaw mbir ma loola da ciy rendre compte. Ousmane Sonko bu fekkee lii ñu koy teg, li tax ñu koy teg muy bëgg koo xañ candidat. Procès Mame Mbaye Niang bii mu wax ne daf koo bëgg di ci xar tànkam ak yenn saa yi mu wax ci ba mel ni funki, yenn saa yi mu wax ci ba doo gisati bët yi, yooyu yëpp mu teg ko ci naa nangam ànd ak benn jigéen ne day dox di dox ci xeex ci mbir mi. Mbir mi la mën a nekk ca ginnaaw ak li ci tàmbalee nekk rek, loolu dafa war a tiital sénégalais bu nekk. Sénégalais bu nekk la war a tiital, ndax mbir mënuñu ñu koy lijjanti, ay alal di ca yàqu, ay bakkan di ca rot, te loolu ñu mën koo arrêté ci genn kàddu, genn kàddu. Mame Mbaye Niang am na fu mu jaboote, am na ku doon kilifaam ci wàllu diine, ci wàllu àdduna diine, am na ko doon kilifaam ci wàllu politique. Te ñooñu ñëpp jàpp naa ne ku ko ci wax tegal mbir mi mu teg, ndax mbir mi la mu nar a jur wala la muy jur fi mu toll, waxuñu la mu nar a jur sa, waaye li muy jur nii. Te moom Mame Mbaye Niang mi bokkoon na ci ñi waxoon ne la amoon 2021 dootu fi amati, dootu fi amati. Te loolu moom mi ngi ñi ko fi nar a indiwaat lu mel noonu bokk na ci, ndax procès bi bu ko tegee ci suuf Sénégal dina doon jàmm. Benn intérêt boppam warul gën nag intérêt nit ñi. Lan lan ci perte 3 fan yi? Lan lan perte ci procès Mame Mbaye Niang bi? Bu nu noppee lan lañ ciy gañe sax? Yow bëgg éliminer benn candidat ne ko du bokk, te nu gis ne xañ gin ko ko nar a xañ rek mi ngi tàmbali di indi ay problème. Bu demee ba taxaw ne xañ nañ ko ko, bu boobaa lan la mën a juraat ci ginnaaw? Loolu lépp nit ku ko am force wala nga am bëgg sa réew wala ngay waxal Yàlla wala ngay waxal dëgg wala ngay wax loo xamante ni intérêt réew mi moo tax, da nga xalaat lii Buuba xalaat, te da nga am courage pour mën a taxaw wax ko Sénégal yi, da nga am force ak wax ko Sénégal, ndax Sénégal la war a gënal ku mën di doon nag, Sénégal la war a gënal. Te lii bi mu fiy xew ca ginnaaw ay nit daanaan wax, ñu bari daanaan taxaw di wax. Léegi ñooñu ñëpp kenn déggtu leen. Jamono bii ne wax fi dëgg dafa doon koo xamante ni ku koy wax ku nekk dalaa war a nekk ci sa ginnaaw di la encourager ci li nga def. Guy Marius Sagna moom dafa jéggi wax, maanaam li nit ñi di wax daf koo jéggi di dund mettiti Sénégal yépp. Man jàpp naa tey bu Sénégal laajoon benn bakkan wala mu laaj kenn koo xamante ni Guy Marius Sagna moom taxaw na pour joxe loolu, te ñun ñëpp gisandoo nañ ko, gisandoo na ko, taxaw na ci pour loolu. Ba mu nekk gu député la tàmbalee xeexal Sénégal. Bi mu demee député ci la bu nu waxoon nit bu nu ëpp luñ tëj fii ci Sénégal, te tëj bi lay tëj sa benn intérêt du yow dong, sa intérêt bopp a tax ñu tëj la, dañuy wax ne Guy Marius Sagna la. Li mu daj 3 fan yi ak li mu coono bi mu toggoo, jàpp naa ne mennam moom dong moo ko toggoo ci Sénégal. Waaw, mennam moom dong moo ko toggoo ci Sénégal. Dafa mel ni moom rek moo bëgg Sénégal, dafa mel ni rek moom la Sénégal jur, dafa mel ni rek moom la Sénégal defal njariñ, dafa mel ni Sénégal moom rek la kii ba mu mën a taxaw moom joxe lépp loo xamante ni dana tax Sénégal delluwaat ci liberté, dana tax Sénégal dellu ci dal, dana tax Sénégal dellu ci am koom, dana tax Sénégal ñu koy xoole ni ñuy xoolee réew yeneen yi ci des.
Moom nag li ma waxoon rek, man am na lu ma yëg ci sama xol loo xamante ni ñaan googu ñaan ak xol la goom dama koy ñaanal Guy Marius Sagna. Dama koy ñaanal, du ma ko yëkkati sax nit di ko dégg, waaye man dinaa ko ñaan ci sama xol moom, dinaa ko ñaan sama xol, ndax nit ku mel ni modèle la, modèle la, modèle la, modèle la. Dëgg dëgg nag daal lees mën a wax bariwul. Ñi am kii dëgg dëgg dëgg, ñi néew doole ñëpp rek fi mu toll, seeni wéet gi ñuy wéet ak wetu gi ñuy wéet, wéttalikoo lu nu dara lu dul aw mettit, wéttalikoo wu nu dara lu dul seeni rangoñ, wéttalikoo wu nu dara lu dul démocratie bi nar a sëggal, wéttalikoo wu nu dara lu dul image bi ñuy wane Sénégal, mu doon image boo xamante ni réew yëpp jomb la nañ ko, réew yi nga xam ne am na démocratie yëpp jomb la nañ ko. Bu demee ba yeneen i taw nit ñu weex di génn di naqarlu ni Sénégal di kiyee, bu boobaa nag metti na lool, metti na lool. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram te may nu wérug diine te yaatal suñu wërsëg te booleel nu ci mujj gu rafet. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi ñaanal Sénégal nag, ndax amuñu lu ko gën. Yal na Yàlla indi jàmm ja amoon Sénégal. Yal na Yàlla delloo si Sénégal ca mag ña na tabax ban ko doon tabax. Yal na ko delloo si ci dal, yal na ko delloo si ci kanam, jëm kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.